Aujourd'hui, on est vendredi 20 août 2021. Il fait 15 heures à la Médina rue 31 angle 22. Du centre-ville dakarois, des centaines de cordonniers occupent le trottoir. Installés le long de la route, ici sont exposés tout type de chaussures unisexes et de tout âge. Trouvé en fond sur son travail, c'est ici que depuis plusieurs années que Hassan et ses collègues fabriquent des chaussures dans cet atelier. Cependant, dans leurs œuvres, nous dit, la plupart des produits utilisés viennent de l'extérieur. C'est ainsi qu'aujourd'hui, pour plus de détails, que Ibrahima et son équipe ont le plaisir de nous faire découvrir un jeune cordonnier sous le nom de Assane Mbow et son travail.
Salaamaaleykum. Waaw, waa internet. Ñu leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man Assane Mbow laa tudd. Maa ngi liggéey rue 22 angle 27. Maa ngi dëkk ba Ngaye, 2 kilomètres à Ngaye, fu dëkk bu ñuy wax Kourek Dek. Foofu laa dëkk. Dakar maa ngi fi ñëw depuis 2002. Non, dama ñëw nekk apprenti di jàng. Sama ndijaay moom ma yoroon, boo ko sama yaay ndey ak baay. Si moom laa jàng métier, 3 ans laa fa def. Commencé liggéey sama bopp. Non, dañ judd fekk suñuy papa ak suñuy maam nekk ci. Moo tax ñu ñëw def cordonnier. Nekkul loo xam man dama ko dem, dan ma ko imposé, lu ma judd fekk ñu koy def la, moo tax ñëw di ko def depuis suñuy maam ba léegi, waaw. Def naa fi 20 ans yoo xam man maa ngi liggéey sama bopp. Lan laa si gën a bëgg? Maanaam matériel bi ñuy liggéey, dañ koy jéegaane, bitim réew lay jóge. Mais matériel boobu moom lañ gën a bëgg si li ñuy liggéey. Su manqué rek, ñun suñu liggéey dafay yàqu. Waaw. Non, Sénégal mën nañ ko am, mais crêpe bi ñuy liggéey, ñun uude yi ne fii, ñun mënuñu ko liggéey. Parce que crêpe bi duñu doy. Nombre bi ñu bëgg ñoom duñu doy.
Waaw.
Lii moom mooy kawsu bi. Talon yi nii. Lii bu njëkk ñun ñoo ngi ko daan jënde feuille bi 1500, mais léegi dañ ko yokk. Yóbbu nañ ko ba 2000.
2000.
Waaw, en gros par 10 feuilles 2000. Au lieu ñu ko daan jëndee 10 feuilles 15 000, instant bi ñoo ngi koy jëndee 10 feuilles 20 000. Te xam nga instant bi fi jamono bi toll, métti na métti goo xam ne nii si problème lay doon. Maanaam booy xool daanaka liggéey bi ni melal bu njëkk ak par rapport ak léegi. Parce que booy xool nii daanaka dàq dépense rek nga ji def ak faj say soxla. Loolu la. Client yi moom daal di ñuy faral di commandé muy genre yi ñuy liggéey si atelier bi nii rek, mooy daal di carax la ëpp lu ñuy commandé. Parce que carax yi dafa bari ay catégorie. Am na yoo xam cuir lay doon, am na yoo xam simili cuir lay doon. Waaw.
Ah ok, dañoo ute quoi, ay kii la quoi.
Ay qualité la.
Ay qualité.
Wàllu temps bi da ngay xëy dem jëndi matériel. Léegi soo jëndee matériel, commencé di liggéey. Daal yi da ngay commencé ci waru bi ci kaw. Après dagg semelle bi, dagg talon yi. Journée bi après ba pare dem yóbbu ci machine bi pour mu ñawal la. Sénégal pour l'instant moom amu fi moom. École de formation bi ñuy formé atelier amu fi moom. Mën na nekk, parce que tey ji bu fekkee ba amoon ku la jàppale, nga am yenn moyen, ma nga dem ubbi sa atelier bopp. Soo ko ubbee, mën a wut say boy, former leen si biir, ñuy liggéey, nekk say apprenti, si dem ba jàng métier mat a ber, nga lijjantil ko place, mu dem liggéeyal boppam. Am na concurrence parce que ça dépend sa liggéey. Bu si gën a rafet, ñiy jënd moom lu gën a rafet, gën a dëgër rek la ñuy jënd. Parce que doo fekk daal boo xam soo ko jëndee leer na doo ko mën a jaay, kooku boobu daal doo ko jënd. Mais li gën a rafet, gën a dëgër, tout le temps moom chaque jour bu ñu ko fekkee ci place mën nañ ko jënd. Parce que kenn ku ne ak sa liggéey. Am na ñoo xam dañuy liggéey daal yoo xam ni dañ koy jaayee 1200, am na ñuy liggéey daal yoo xam 1500, am na ñuy liggéey daal yi jar 4000, 5000, am na prix daal, ça dépend, yemul fenn. Non, loolu day am, loolu day am. Par des fois di nga créer fi ay modèles yoo xam da ngay génn fekk ko si yeneen atelier yi ñu koy liggéey, te du bokk même liggéey bi, mais même modèle bi lay doon. Rek da ngay xam ñun ñëpp c'est la famille, parce que boo laalee kii laal nga kële, ñun ñëpp ay cordonnier lañ. Loolu moo waral loolu, parce que kenn ku ne li ngay wuti sa kër nga koy yóbbu, te kenn ku ne bëgg na sa morom am lu mel noonu moo tax. Ñu ngi ci sant Yàlla daal, parce que ñu ngi ciy faj suñuy soxla, mais niñ ci war a gisee suñu bopp bu baax a baax gisuñu ko, parce que dafa am lu des, dañu manqué ay moyens ak ñu ni jàppale. Pare à chaque fois suñu matériel bi saa bu ñu xëyee day gën a yokk.
Bidon kol dañ ko daan jënde ay 6000, dañ koy jënde 7500, dañ ko daan jënde 5000, ñu ko yóbbu ko ba 6000. Crêpe bi dañ ko daan jënde koy 5500, ñu yóbbu ko ba 6500. Am nga yooyu yëpp ñu teg ko ci kaw cordonnier yi pour nga liggéey am yenn bénéfice day xaw a metti. Loolu moo waral suñu liggéey di sooxe, parce que da ngay gis koo xam ne day xëy mën na yor yenn somme yi, xëy xëy xaalis bi mu yoroon dépense yeeg ak matériel yi seer yi tax xaalis bi mu yoroon wàññeeku. Loolu moo waral liggéey bi doxee nii. Waaw, mën nga si liggéey di économie sa xaalis, mën na ci am, parce que ci la ñuy faj suñuy soxla, ci lañ yor suñu kër, ci lañ takk suñuy soxna. Waaw, te tamit kenn ku ne takk nga soxna, ñi am na ay doom ngénte, xam nga am na ci ñu ci tabax ay terrasse. En tout cas daal métier bi ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, mais dafa am tuuti lu des. Waaw, parce que jaam bu ne moom sant Yàlla rek nga war. Soo xëyee patoo gumboo laagoo dara méttiw la ak sant Yàlla la. Daal chinois yi moom yàq na suñu liggéey lu baree bari, parce que da ngay gis dàll boo xam ne da nga koy liggéey fii ci mbaar mi, jekk ba nga génn dem ci magasin chinois yi fekk ko, te prix bi nga koy jaayee ak prix bi nga koy jaayee bokkul, parce que ñoom ñooy gën a yomb lay dàll, te seen dàll liggéey bi du dëgër, day rafet mais amul garantie par rapport ak suñu liggéey ñun. Ba pare en même temps tamit ñoom seen dàll booy xool seen matières yi bokkul ak matières yi ñuy liggéey. Même am na si dàll yu ñu daan liggéey yoo xam ne Hizbut Tarqiyyah yi di ko sol pour Magalu Tuuba, dàll yi wax dàll yi kawas ins bi ñoom ñoo ngi ciy liggéey yoo xam ni taille standard la, booy sol da lay jot par rapport ak yi ñuy liggéey, te dàll yi da nga koy sol aller sans retour lay doon.
Non, concurrence moom mett na moom, ñëpp xam na ne mett na, parce que nit mën la di jaay matériel ba pare, nit mën la di jaay matériel ba pare wëlbatikuwaat li ngay liggéey mu di ko liggéey ba pare mu gën la koo yombale. Xam nga léegi loolu dèjà dafa metti, te yow bu la joxee matériel bi lim la koy jaayee moom dafa seer aussi, mu dugalaat ay dàll sa dëkk nag. Loolu xam nga ni photo état la, te ñun état bi taxawuñ ci côté boobu, parce que sa réew bu sa doomu réew bu dee liggéey da nga ko war a protéger. Maanaam li nga koy protéger mooy matériel bi dèjà mënta jóge Siin ba pare di ñëw fii cher, ah ba pare nga ñëw yokk tegalaat si li ñuy liggéey ñun nga di mu koy liggéey ba pare gën ñoo yombale. Xam nga léegi loolu dèjà mënu njëkk a rey, mi ngi noonu nag.
Daal yi am na différence, parce que boo nee daalu ngaay, ñun ñëpp ngaay lan dëkk, ñun fan dëkk moo tax ñu naan ngaay. Biir ngaay gën dëkk suñuy maam sox foofa di aw ba ñëw Dakar gi di liggéey, foofu moo tax ñuy wax ngaay, foofu moo tax ñu naan daalu ngaay. Waaw, parce que dàll yi ñun ngaay lañ jógee, teewul tamit dàll yi liggéey am na ñu dëkk ngaay ñoo xam ni dañuy jënd ay dàll di jaayat, dañuy ñëw fii di jënd daal di ko yóbbu ngaay, parce que am na modèle yi am ngaay yoo xam ne amul fii, am na modèle yi am fii yoo xam amul ngaay. Noonu la demee.
Kon amul différence quoi.
Moo amul différence. Am na liggéey bi day am jafe-jafe par des fois da ngay liggéey yor yenn somme yi, jekk baag nga jekk baag somme bi nga yor di wàcc par ndànk-ndànk. En même temps tamit jamono yi si ginnaaw bi ñuy bëgg a dugg si weeru koor gi, ba koor gi def presque ay 15 jours, suñ matériel bi manqué woon na manqué boo xam ne métti woon na si ñun trop, moo waral matériel bu yokk bi yëpp ba tax mënuñu si dara. Te boo bañee sa morom nangu, boo laan jëndee 1500 da nga koy jëndee 2000, boo laan jëndee 2000 da nga koy jëndee 2500. Chaque jour matériel bi yokk, loolu moo am tax suñu liggéey di am jafe-jafe. Ba pare matériel bi ni mu war a amee amewuñu par rapport ak bu njëkk. Mooy di leen sant di leen gërëm, Yàlla defal leen xewal gu saawan baawoon, ñu yàgg dund fekke tal. Yàlla tamit def suñu métier mi, Yàlla defal lu si liñ bëgg, Yàlla defal lu gudd fan ak wér ak wérle, ba liñ sàkk suñu métier mi Yàlla defal lu ko ci barke Alxuraan, Yàlla defal ko mboolem jullit ak jàmm ci Sénégal. Waaw.